Ayca, première demi-finale baa ngi noonu, arbitre bi sifflé na diggante Radiakhé ak Boy Maroon. Radiakhé, Boy Maroon, première demi-finale baa ngi noonu. Boy Maroon ngeen xaw a jàkkaarloo, Radiakhé moo leen féetee càmmoñ. Kii jógee Kër Fodé Gandiaye, kii jógee Dakar, écurie Gana Seras. Radiakhé mbaru mot seen mbele mbit bi ak Boy Maroon. May nuyu sama tooma Bukar Jon Issa la Fuus, kooku sama boy la. Modou Mbaye HLM Ngoox Faye, maa ngi lay bëgg di la ziar. Pape Sara sama boy. Première demi-finale baa ngi noonu diggante Boy Maroon ak Radiakhé. Boy Maroon ngeen jàkkaarlool. Waaye may nuyu grand Diène Faye rek depuis Seras, kooku kul grand la, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Waaye géej Mbambulaan du ma la fàtte, kooku ancien couloir la. Di nuyu nag ancien couloir wala fàqmaan yi nekk si diaspora bi, ku si mel ni Ramdan, maa ngi koy bëgg di ko ziar, fàqmaan bu mag bi. Ay ca Boy Maroon, Radiakhé, ñaari xale, ñaari naataango, tolloo doole, neexoo doole, ku ne mën na dem sa morom, waaye ku jum daanu. Fii si Gambia, Fass Ndiaga Coy ak Lutte TV, waa Lawens Production woon fi mbëri. Demi-finale la, première demi-finale baa ngi noonu, ñaari mbëri seen déglu wante bi yàgg na diggante Radiakhé Boy Maroon. Animation Mbayang Loum ak Mor Ngom, le duo de choc. Radiakhé, Boy Maroon. Radiakhé, Boy Maroon. Boy Maroon ngeen xaw a jàkkaar lool. Radiakhé, Boy Maroon. Waaw, bëre woo leen 3 minutes yoo xamante ne bëre woo leen, kenn songul, kenn attaqué wul, bëre leen. Waaye arbitre sifflé na, deuxième demi-finale baa ngi noonu diggante Général bu Malika ak Saay bu Njongolor. Général Malika, Saay Njongolor. Général Malika moo féete ndeyjoor wala moo féete càmmoñ, Saay Njongolor moo féete ndeyjoor. Saay daw na jël ko mu moy. Général a ngi koy jël di ko jéem a forcer, Saay di bañ. Général ak Saay ak Kasa. Général bu Malika nga koy jéem a forcer di ko mbooti, waaye Saay daa bañ. Sama grand Ismaïla Sène, borom Mouvement démocratique. Oh, Général daw na jël ko, dajale na ko, yéenu na ko, yéenu ba ci kaw, door si suuf. Waaw, Général bu Malika daan na Saaj, jël ba leer na. Général daan na Saaj Njongolor, jël bu leer nañu. Ayca, beneen demi-finale baa ngi noonu diggante Radiakhé, Boy Maroon. Radiakhé, Boy Maroon. Radiakhé daw na jëm ko file, jàppante nañ. Radiakhé, Boy Maroon, zongale wala lan, ñoom ñaar ku ne am na ngemb. Radiakhé, Boy Maroon. Radiakhé, Boy Maroon, demi-finale, ku daan dem final. Radiakhé, Boy Maroon.
Boy Maroon, arbitre bi sifflé waat na. Boy Maroon moo féete ndeyjoor. Radiakhé ngeen jàkkaar lool, moo jóge Kor Fodé di rek ci ambulance. Waaw, ambulance bu nekkoon école de lutte Mor Fadam. Radiakhé rakam la, kon moom war na war a mën a bëre parce que magam champion la woon. Ma koy nuyu de passage, ancien couloir boobu. Léegi moo nekk directeur technique bu école de lutte Mor Fadam, moom ambulance, ma koy nuyu de passage. Radiakhé, waaye sëñ Bass, du ma la fàtte, sëñ Bass Chéri Mbayang lu maa ngi koy bëgg di ko ziar. Cheikh Ndiaye, maa ngi lay bëgg di la ziar, borom Mbelaka ja wala ma ne borom mbin jibaan Abu Kama, sama waa ji kenn du yow, borom mbeen goor. Radiakhé, Radiakhé, Boy Maroon, demi-finale. Boy Maroon songu na ko. Radiakhé, Boy Maroon, ñaari xale la, war nañu war a mën a bëre lu neex. Day mbaru Sénégal jóge Sénégal ñëw ba Gambie fii di fi compétir, mu nekk lu métti, lu doy waar. État bi war a xoolaat seen doxalin par rapport ak population bi, parce que tey ñi falu, population bi ñoo leen fal, kon war nañoo yërëm population bi. Radiakhé, Boy Maroon, ñaari mbër yaa nga ca. Radiakhé moo leen woon ginnaaw, moom pour moom lu mu fekk ca kaw dalee fël Radiakhé la. Waaye Boy Maroon di xale boo xamante ni tey macha Allah, taayam ak sañ-sañam moo tax tey mu yegsi fi mu yegsi. Radiakhé, Boy Maroon. Radiakhé, Boy Maroon. Radiakhé, Boy Maroon. Radiakhé zongale na ko, daan na ko. Oh, da koo nax. Radiakhé da koo nax, da koo zongale daan ko. Boy Maroon jommi na, dafa mën a zongale moom Radiakhé. Radiakhé daan na Boy Maroon.